Ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg ba Modou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Njiital réew mi bëgg a jiite réew mi di Idrissa Seck catan koy bëgg a jiitu. Moom daamal Kajoor, L'Observateur mi ngi ñuy wax ni mi ngi ci dansé ni démb bi commission contrôle parrainage bi ubbee ab dossier am doon càmbar ay parrain yi, Idrissa Seck baaxlewul. Am na lu ëpp 8000 doublon externe yu mu war a régler bu bëggee jàll ci parrainage yi. Momar Diong di journaliste buy gëstu ak a xeltu ci politique réew mi xamal waa L'Observateur ni Idrissa Seck bu xoolee ba élection présidentielle yi 2024 yi rëcc ko, bu boobaa boyo boo mu doxe fi noppalu ci élection présidentielle, ndax dana jafe ci moom mu am yaakaar yi dégg excellence monsieur le président. Leneen li zena ci mbir yi, Momar Diong nee nañu mooy bu ñu demee ba Déthié Fall mi ne woon ab poulain moom Idrissa Seck jàll ci parrainage yi, Idrissa Seck di tendee fal, loolee mbir la. Mbir moomee L'Observateur xëyee mu di Idi mi nekk ci guuta. Le Quotidien moom la xëyee moom it ba dañuy wax ne 8613 doublon externe moom la Idrissa Seck amee, moom la war a lijjanti. Du moom rek, ndax candidat bu PUR bi di Mamadou Aliou Dia moom it war naa lijjanti 202 parrain ngir mën a matal li ñu koy laaj. Ñi matlewul ba ñu rëkkale leen, journal bi nee nañu Alioune Sarr ak Jean Baptiste Diouf ci la ñu bokk. Sud Quotidien bind ne Idrissa Seck rëkkale nañu ko, waaye dafay jaaraat ca kanamu commission contrôle parrainage bi, ndax commission bi da ko ne mu dem régler ji doublon externe yi mu am. Journal lay fa nañu ay mbetteel ak i lajj, maanaam i surprise ak i échec ñoo am ci commission contrôle de parrainage ba ca Conseil constitutionnel. Journal bi nañu bankal sa baaraam: Mbacké Sarr matlewul, Alioune Sarr matlewul, Ziz Hamidou Dème matlewul, Jean Baptiste Diouf matlewul, Khadim Diop matlewul, Birima Mangara matlewul, Ndiak Laax matlewul, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly matlewul, Cheikh Bamba Dièye matlewul. Idrissa Seck ak Serigne Mboup ak Pape Djibril Fall ñoom ci sursis ca la ñu nekk. Professeur Daouda Ndiaye, journal bi nee nañu moo bett ñu bari, ndax moom bi ñu ko wàññilee ay parrainage am, contrôlé ko liñ ko ci tegal mooy good, fine, nice. Vox Populi nañu la xew ci parrainage yi du jàmm jamono ji, ndax ci 20 dossier de parrainage yi Conseil constitutionnel càmbar démb, ñaari candidat kott ñoo jàll ci parrainage yi. Téema ñu ne ko moo taxit candidat yu bari yi yëgle woon ne dañu bëgg a bokk ci élection présidentielle yi 2024 yi, 40 ci ñoom ak lu teg nee nañu leen nañ dox foow yi. 40 candidature ak lu teg invalidé, te commission contrôle parrainage bi pareegul, ndax am na yeneen i dossiers yu mu war a càmbar. Suur soine ko bu Aly Ngouille Ndiaye ak bu Mahammed Boun Abdallah Dionne ci ñu war a càmbar ci la bokk. Ñoom ñaari rebelle yi fipp woon meroon ngemb beroon seen lang bopp sampoon seenum dënd, seeni parrainage tey la ñu koy contrôler ci commission ba. Sangin gi neew ak sa Linguère, source nee nañu ñaan lu ñu mën ngir bukki bi mat Aminata Assome Diatta bañ leen a mat, ndax moom it soxna si ba ñu contrôler ay parrainage am matlewul. Enquête dina kay nañu ci candidat yi am na ci ñu yagar-yagar dem déposer seeni dossier ca Conseil constitutionnel te caution sox joxewuñu ko. Toll nañu ci 11 candidat. Juróom benni candidat yu jigéen yi bëgg a bokk ci élection présidentielle yi 2024 yi, ñoom juróom benn yépp ngi ci xët mu njëkk Point Actu, muy Aminata Touré, professeur Amsatou Sow Sidibé, Aïda Mbodj, Rose Wardini, Anta Babacar Ngom ak Aminata Assome Diatta mi ñu rëkkale. Yéenekaay bi dañuy wax ne bu ñu deful ndànk, candidat bu jigéen du am ci présidentielle 2024. Mi ngi ñuy leeralal fi mu jógi ba tax mu wax ko. Ñu wax ci la Sénégal mi ñu xëy wax lu neex li président Macky Sall defal maire yi ci Sénégal. Journal bi nañu maire bu Malicounda di Maguette Sène, coordonnateur bu Radel, xalaat bi mu amoon yàgg koo xeex, fu nekk mu taxaw fa moom ak waa Radel di ko sàkku, président Macky Sall defal na leen ko, mu di lu jëmale kanam nekkinu élus locaux yi. Am nañu léegi indemnité des maires, am nañu seen statut bopp, am nañu ay véhicule de fonction ak i titre de voyage. Coordonnateur u Radel di Maguette Sène ci xët mu njëkk journal Life mu fay wax ne alhamdulilah, ndax li ñu doon sàkk doon ko yóotu mi ngi ñëw ndànk-ndànk. Ma nga fay waxit ne kuréel gi di Réseau des acteurs de la décentralisation et du développement local mi ngi na si pexe di teg ay initiative ngir fexe ba indi ci réew mi ay investisseurs yu bari. Ñu bari dégg nañu lu doy waar li xew ci Nimzatt 2 ci Pikine Est, mu di benn femme bu ñu fekkoon mu faatu cib néegam, te ñu ne bañ koy fekk mu faatu solu woon ay yére. Waa ji mu nekkaloon, ñii ne aw faram la woon, ñecc des ne ab colocataire am la. L'Observateur nee nañu moom waa ji ma nga ca loxo yoon, waaye ba léegi nanguuta ubbi gémmiñam wax. Li ñu xam daal mooy bi yëf yi amee dafa bañoon ne du ubbi néeg bi, ba ñu forcé ubbi néeg bi, ca lañ ko fekk moom waa ji mu sol ab caleçon ak tiset bu xotteeku. Les Échos nañu xale bu jigéen boobee ñu fekkoon mu faatu cib néegam, te ba ñu koy fekk mu faatu soloon ay yére, ak ni ñu ko fekkee mu faatu, liñ ci xamagum mooy dañ koo xoj ba mu faatu. Loolee moo tax ñu jàpp ne ki ko faat da ko doon jéem a siif.
CCPS comptoir.